Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw.
Salaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek dawanati leen, ngeen baal ma àq, baal naa leen, Yàlla boole ñu baal, ñu teewee ko ay at yu bari bari bari. Ñu commencé koor gi ci bismillah rahman rahim, jeexaleeg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Gars yi nag, ma leen di laaj benn question: ban heure ngeen di bëgg may publier vidéo yi ci koor gi? Daanaka weeru koor gi, ku ci nekk dina am heure bi nga xamante ni moom ngay bëgg may publier vidéo yi. Dugal ci commentaire yi nga wax ma ko. Du coup, bu loolu bu jàllee, dañuy ñëw ci sunu histoire tey. Histoire bi dafay yéeme loolu, ma leen di ñaan ngeen déglu ko commencement ba fin. Comme ni ngeen koy gisee ci image bi, dafa am benn ndaw si nga xamante ni nii la def xale bu jigéen bi, te kii dafa toll ci diggante, dafa ëmb. Donc lu yéeme tey laa leen di raconter, ma leen di ñaan nag ngeen teewlu ko bu baax a baax a baax a baax. Sunu histoire tey, dañuy ñëw wax ci benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi nag Amara la tudd. Moom nag dafa amoon lu mu def, benn affaire bu baax. Loolu nag moo tax mu dem, waaye lin ko fayee, non non, bàyyi leen seetaan leen histoire bi moo gën. Waruma leen ko nettali, waruma leen si wax dara, duma leen si may dara dara dara. Tant que seetaanoo leen histoire ba mu jeex, non, doo leen ko mën a comprendre. Histoire bu yéemee ngi nii, gars yi. Alors sunu histoire tey, dañuy ñëw wax si David. David nag nekkoon benn waaye ji nga xamante ni dafa amoon entreprise am, waaye benn jour dafa amoon benn contrat bu urgent bi mu waroon signer. Contrat boobu nag doon na ko jox xaalis bu bari bari bari, ndax bu ko signé woon rek dina doon milliardaire. Moom nag contrat boobu, jour bi mu ko waree signé, dafa toogoon ci bureau, waaye fàtte woon. Waaye bis xelam demee rek, ci la gaawantu daw génn li nga xamante ni mooy entreprise am, yéeg ci otoom pour dem signer ji contrat boobu. Waaye yoon bi xatoon lool ba nga xamante ni embouteillage dafa am. Si la wàccee otoom, xool nan lay def pour mën a profito dem gaawantu signer li nga xamante ni mooy contrat bi. Waaye bi mu taxawee noonu di am ku mu doon waxal, yàggul dara si la benn camion rombe. Fekk nag amoon na benn ndox bu nekkoon foofu si côté bi, maanaam ndox yi salte. Camion bi nag, ba muy jàll xoolut, dafa ñëw rek accéléré. Si la ndox bi yëpp tës si kaw yaram bi, maanaam yére yi ak papier bi mu yere woon lépp a taq. Noonu nag boo ko xoolee mi ngi tilim, salte. Instant boobu nag xam na ni ni mu mel nii mënul dem di signer ji contrat bi. Loolu nag jaaxaloon ko lool. Mu yéeg ci oto bi dem, waaye di wut solution, xamul sax lan la war a def. Waaye bi mu dawee ba ci àll bi, ci la gisee benn kër bi nga xamante ni mi ngi woon ci ginnaawam. Ci la xoolee, waaye mu ne xaaral mu dem pour xool lan la fa mën a def pour mën a defar yéreem bi. Waaye bi mu demee, mu fekk ci buntu kër gi benn xale bu jigéen ñu ko doon woowee ci turu Amara. Amara nag nekkoon xale bu jigéen bu baax, bu yaru, waaye ci biir kër gi yaayam moo fa nekkoon, feebaroon lool ba amul sax lum ko fayee. Amara nag, bi ki nga xamante ni mooy David ñëwee ci moom, wax ko ni ko dafa bëggoon changer yére mi, raxas ko, ci la ko Amara ne garaawul, jox ma yére, man naa la ko fóotal. Noonu nag la ko Amara jëlee costume am, jël chemise yi yëpp, fóot ko ba mu set. Ba pare sax foofu mënoon na ko weer ndax temps yooyu mi ngi tàngoon. Noonu nag la gaawantoo fóot yëpp ba kii set, mu defaraat ko nànk, dugalaatal ko ci benn sachet, delloo ko ko. Bi mu ko delloowee, David kontaan ndax lii nga xamante ni Amara defal na ko. Si la ko David nag jëlee ni ko: "Yow, bés naka tey dinaa la jël embauché la, nga doon sama mindaan, di ma defaral samay costume ak samay chemise." Noonu nag la ko yóbbee. Ñoom ñaar ñu ànd, waaye xaritoo, commencé di dem fi nga xamante ni foofu mooy hôtel bi David di nekk, wala sax fi David di liggéeyee. Après nag si la nettalee kaawu yaayam, mu wax ko David ni moom yaayam amul lum ko fajee. David ni ko loolu amul problème, moom si boppam dina jël charge yépp, Ànd ak yaayam yóbbu ko hôpital ñu xool ko. Noonu nag la David jëlee otoom, waaye dem jëli ki nga xamante ni mooy yaayu Amara, ñu ànd ak moom yóbbu ko directement hôpital. Ñu dem ci docteur yi, ki nga xamante ni mooy David fay frais yëpp yëpp yëpp, lépp li nga xam ni yaayam soxla na ko mu fay ko. Guddi soosu nag si la moom ak kii di Amara ànd, waaye ñiy waxtaan, mbëggeel dox seen diggante. Loolu nag demoon ba nga xamante ni kii di David munu si woon dara, ndax loo xamante ni dafa ñëw naturellement. Noonu nag lañu continuer di ànd, David Amara di ànd bés bu nekk, di ànd di dem fu nekk. Des fois ñu dem ay resto, des fois ñu dugg ci oto bi di ànd di dem feneen. Waaye dafa am benn problème, mooy ki nga xamante ni mooy Roqaya. Moom nag xolam neexu si woon, parce que Roqaya, papam ak yaayam ak ki nga xamante ni ñoo jur kii di David, maanaam seen ñaari papa yi ay xarit lañu woon. Ñoom dañu xamante ba pare aussi ñoom ñaar ñëpp a yore woon entreprise. Donc seen papa yi xamante woon, daan def ay partenariat. Ñu demoon nag ba bëggoon dëgëral famille bi. Si lañ doon wax naan sunu doom bi Roqaya bu màggee de, moom de bëgg nañ mu sëy ak seen doom David. Loolu nag ñoom lañu waxante woon depuis ba ñuy nekk xale. Loolu nag demoon ba kii nii nga xamante ni mooy papay David, des fois day toog naan ko: "Roqaya mii de, xamal ni moom mooy sa jabar, ak képp koo fi nar a indi Roqaya, ñun moom lan lay may, ndax li ma waxtaan ak papaam loolu moom du mës a dañ." Waaye nag ki nga xamante ni mooy papay Roqaya, moom nag lii di entreprise am dafa defoon faillite. Moom entreprise am daka ñàkkoon bu yàgga yàgg. Waaye nag loolu papay David xamagu ko. Waaye David moom bëggatul ki nga xamante ni mooy Roqaya. Xelam bi yëpp si Amara mii nii te mu gis xale bi nga xamante ni amul xaalis, maanaam pauvre la, waaye moom la bëgg. Buy expliquer papam ak yaayam que moom Amara la bëgg takk, papam ak yaayam duñu mës a d'accord si moom. Dan naan que liñ la wax loolu ngay def, kii di Roqaya moom ngay takk, ndax man ak papaam li nu wax loolu noonu la ñuy def. Waaye kii nag di David, loolu merloo ko ba mu dem si néegam, waaye instant boobu di xalaat ban décision la war a jël, moom mi nga xamante ni buggul Roqaya, waaye papam ak yaayam ñi ngi topp di wax si noppi, di ko sonal naan ka Roqaya mooy doon sa jabar. Loolu nag yéeme woon lool ba kii di David xamutul sax lan la war a def. Waaye yàggul dara, ki nga xamante ni mooy Amara nekk nag seen kër di jooy jooy yu méttee métti, ndax état bi dana ñëwoon foofu noonu nga xamante ni mooy seen kër, ndax dafa bokkoon si fi nga xamante ni dañ fa waroon def tali. Noonu nag lañu jëlee seen kër bi daaneel ko. Biñ ko daaneelee, kii di Amara amatul fu mu dëkk, moom ak kii di yaayam. Loolu nag métti woon ko lool, mu nekk di jooy di jooy jooy yu métti ba dem fi nga xamante ni mooy kër David di ko wax. Waaye bi mu ko expliqué kaawam bi yëpp yëpp yëpp, si la ko David ne: "T'inquiète pas, dinaa la héberger fii si sama benn kër, man ak yow ñu nekk foofu, waaye sa yaay moom mi ngi hôpital, waa hôpital daan ko gérer bu baax a baax." Noonu nag la David jëlee kii di Amara, héberger ko si këram, commencé di ko toppatoo. Waaye Amara kontaanoon lool si li nga xamante ni loolu noonu la ko David defaral. Waaye ki nga xamante ni nag mooy Roqaya, moom mi ngi woon si kër gi. Des fois bu ñëwee gis Amara nekk di fóot wala di lenkali ay bagage, da fay fekk di ko saaga, di ko wax lu nekk, di ko xas naan ko mbindaan bi nga doon, fóotkatu yére bi. Des fois mu dem jël ay yére tilim yu bari ñëw sànni ko ko ni ko fóotal, te fii man maay sa patron, lépp lu ma la wax loolu ngay def. Waaye yàggul dara, ki nga xamante ni mooy Amara commencé am ay changement. Moom daal day jég saay, xel bi di tey, waaye aussi muy xalaat naan lan moo ko war a dal. Des fois mu jég saay daw dem ci salle de bain bi, commencé di wocc. Benn jour nag c'est la demee def lii di test de grossesse, waaye c'est la xool nakate dafa toll ci diggante te kenn jurul doom ji ku dul kii di David. Loolu nag yéeme woon lool, waaye mu xalaat que ni bu ko waxee te David mii nga xamante ni papa mag yaayam ñi ngi koy forcer Roqaya te mu war ko takk dans un mois, Tey bu waxee vérité boobu, gars yi lan la ñuy réagir yi? Est-ce que papay David ak yaay David duñ ko rey sax mu dee? Loolu nag taxoon mu tiit ba nangul wax kenn dara, mu nëbb secret boobu noonu, nëbbal ko boppam. Noonu nag la nekkee ci kër gi, continuer vie wam, waaye di faral di nekk ci néeg bi ay guddi di jooy jooy yu méttee métti métti. Waaye daal benn jour, ki nga xamante ni mooy Roqaya dafa doon doxantu ci waañ bi, waaye ci la gis benn carnet bu ndaw. Carnet boobu nag nakate carnet Amara la. Bim ko xoolee, ci la gis test de grossesse positif. Mu xam ni kat Amara mi dafa toll ci diggante. Loolu nag gën a tax xol bi tàng, mu ni moom lii du ko bàyyi mu sedd, ndax Amara mii nii moom bu ko bàyyee nii mën na këf ca këram. Loolu nag moo tax mu ni dina def tout ba rey Amara, reyaale doomam bi. Noonu nag la commencé wut ay pexe, di dugg fu ne. Waaye benn jour si la kii nga xamante ni mooy David àndaleek ak Roqaya ak papam ak yaayam pour ñu xool ban robe la Roqaya di jël, waaye aussi fan la ñu war a defee li nga xamante ni mooy mariage bi. Noonu nag la nekkee, waaye Roqaya lépp lu mu wax, lu mu cher cher cher, lépp lu mu bëgg, papay David da ciy kontaan, parce que moom Roqaya rek la bëgg. Noonu nag la ñuy nekkee foofu di tànn seen robe bi, waaye ki nga xamante ni mooy Roqaya fa lay nekk jàpp jëkkër ji naan ko: "Lu ma la wax loolu ngay jënd, jëndal ma lu cher, te dama bëgg nga defal ma mariage bi nga xamante ni village ba mu daj kenn mus ko def." Loolu nag la nekkee di wax, waaye ki nga xamante ni moom mooy David, instant boobu nag mu jaaxle trop trop trop, xamatul sax lan la war a def. Waaye papam ak yaayam ñoom loolu seen yoon nekku si, dañuy nekk di reetaan naan kii de lu mu def noonu la, Roqaya moom bu bëggee dara nan ko ko jëndal. Noonu nag la nekkee foofu ba pare, waaye bi nu ñibbee rek si la David toogee si néegam. Waaye moment boobu, instant boobu, xelam bi yépp nekkatul sax si li nga xamante ni mooy mariage bi, tellement parce que bagage yi bëri na si boppam. Waaye moment bi mu toog di xalaat ki nga xamante ni mooy Roqaya, xelam bi yépp mi ngi dem si Amara. Mi ngi naan: "Ay cey, est-ce que bu kii xamee ni Amara dafa ëmb, est-ce que du takk Amara rek?" Si la xel bi commencé di ko jox ay idée pour mu rey Amara wala sax mu rey doomam bi. Noonu nag la toogee ba benn guddi mu jéem a def nànk dugg fi nga xamante ni moom mooy si néegu Amara. Waaye jour boobu fekkoon na Amara di nelaw. Mu dox nànk jubali si waañ bi, yoot dem ba fi nga xamante ni foofu la ñamu Amara yi di nekk, parce que Amara dafa daan togg, waaye am loo xam ne daka daan defal boppam di ko denc. Si la Roqaya jëlee benn liquide bu verte sotti ko si. Bi mu ko sottee, mu yëngal ko, yëngal ko, kenn xamul nag lu mu sotti foofu, kenn xamul poison la fa sotti, kenn xamul garab la fa sotti. En tout cas yëngal na ko, sotti ko si ñamu Amara bi, tëj ko, bàyyi ko noonu. Waaye mi ngi doon reetaan, ku ko xool xam ni kii li muy def nii instant bi deful lu dul rey nit ki. Waaye si la demee tëdd. Si lendemain bi, Amara ginnaaw ba mu yeewoo ba dem ba lekk loolu noonu ta nga xamante ni moom la defoon si waañ bi, bi mu génnee di bale cour bi, di bale di bale lu yàgg rek, si la commencé sentir biiram bi, biir bi di metti, di xëccu. Instant boobu nag mënul comprendre lii moom lan la. Si la commencé yuuxu, waaye jàpp biiram bi, jéeg saay commencé di wàccu. Waaye yàggul dara si la daanoo tëdd, kenn xamatul sax ba xam mi ngi dund wala dee na. Waaye yàggul dara si la nu contacté ki nga xamante ni mooy David, moom mi nga xamante ni mi ngi woon si place liggéeykaayam. Biñ ko contacté wax mbir bi, dafa daw jóge fi nga xamante ni mooy si entreprise bi, ñëw si kër gi, jël ki nga xamante ni mooy Amara, dugal si otoom pour yóbbu ko si hôpital bi. Waaye moment boobu Roqaya mi ngi leen di xool, mi ngi leen di xaare, parce que moom li mu bëggoon mooy ñu bàyyi Amara mu tëdd foofu ba dee fa. Noonu nag lañ ko yóbbee hôpital, Amara topp leen. Waaye David instant boobu mi ngi sëgg, mi ngi jaaxle, xamatul sax lan lay def. Waaye nga gis Roqaya nekk ci wetam naan ko: "Bul def dara, kii daan ko sauver, bul def dara, noppil rek." Waaye si la docteur bi ñëwee, commencé nag di waxtaan ak moom.
Docteur bi ñëw expliquer David ni que instant bii de def nañu lu nu mën ak lu nu mënul pour sauver Amara, waaye Yàlla def na li gën. Bi mu waxee loolu rek si la David commencé jooy, yuuxu yuuxu yi metti, di jooy: lii mënul nekk, Amara ni mu baaxee, Amara ak lim ma defal yëpp, Amara dem te teralu ma ko, deful ma ko li ma bëgg. Non, loolu mënul nekk, mënul nekk. Commencé di jooy, di yuuxu, di jooy jooy yu méttee métti sax. Waaye ki nga xamante ne mooy Roqaya nekk si wetam di ko téye naan ko noppil, waaye au fond moom mi ngi kontaan. Si la accolade ki nga xamante ni mooy David naan ko noppil, lii garaawul, Amara nit ku baax la, waaye dem na, garaawul. Moment boobu nag ba ki nga xamante ni mooy David ñibbisee, li mu njëkk def mooy dugg si néegu Amara, xool fa ay yéreem yu màggat, waaye di ko téye di xool yére yi. Moment boobu nag mi ngi triste, waaye di imaginer moment yi neex yi nga xamante ni dund na ko ak Amara. Amara doonoon ku baax, ku yaru, ku nekkoon xaritam dëgg dëgg dëgg. Ba pare aussi mu bëggoon ko. Muy xalaat moment bi muy yóbbu yaayam hôpital ak daal moment yi nga xamante ni passé na ko ñoom ñaar. Waaye lu David xamul woon mooy ki nga xamante ni mooy Roqaya dafa demoon nakat si docteur bi, fay ko xaalis bu bari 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 bari, ni ko fexeel ba xale bu jigéen bi nag ma ko rayal. Loolu la wax docteur bi, fay ko xaalis bu bari. Docteur bi nag ñëw jël pikiir bi def si garab bi nga xamante ni moom la war a pikiir Amara pour mu dee, moom ak doomam bi yépp. Waaye bi mu demee ba koy waaj a pikiir, xool kanamu Amara bi, xam ni kat kii xale bu baax la, xale bu nga xamante ne la, leer na ni ka du ku bon. Waaye si la xelam bi yépp dañuy si lim ko wax. Si la commencé di expliquer Amara ni ko man de dama la naroon rey, ndax lii lan ma tegal si table bi pour ma rey la, waaye dama dem ba tiim la, xaw ma lan moo ñëw sama yaram bi ba mënatuma def dara. Mu ni ko nag lenn rek nag laa bëgg, mooy nga daw génn hôpital bi, waaye fexeel ba defal tout ba nit ñi jàpp que ni yow dee nga, parce que fi nga nekkoon ñi la fi andi, boo delluwaatee foofu daan la rey. Mu ni ko nag li ma lay wax ni conseil la, fexeel nag ba bul fa mësati delluwaat, na nga daw dem sa yoon. Bi ko docteur bi nag waxee loolu ni que léegi génnal nga dem, si la Amara génnee, jël li mu moom, topp tali bi rek commencé daw, parce que moment boobu ki nga xamante ni mooy docteur bi joxoon nañ ko xaalis pour mu rey ko, waaye après dafa mujj changer avis. Léegi nag mu bañ ñu xam que ni reyul Amara, si la expliquer lépp Amara ni ko dawal nga dem. Amara topp tali bi di daw, di daw, di daw, xamul sax fan la jëm. En tout cas tali bi guddoon na, sori woon na, waaye mu topp ka rek di daw, lépp pour sori ki nga xamante ni mooy Roqaya, na xam na ni bu ko gisee dina ko rey. Noonu nag la toppee tali bi, waaye day dox sonn, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, mi ngi dox di jooy jooy yu méttee métti métti, di jooy jooy yu métti instant boobu noonu. Waaye yàggul dara si tali bi moom daal muy dox di dem ba si yàgg benn oto bu rafet commencé daw si ginnaawam. Si la ko faar yi commencé niit, muy avancé di avancé ba si yàgg waa ji freiné oto bi. Mu freiné si la génn. Nakate waa ji génn si oto bi, ki nga xamante ni moo doon dawal oto bi, nakate David la. David gis ki nga xamante ni mooy Amara. Alors histoire bi nag lii mooy partie 1 bi. Boo leen bëggee ma dugal la leen partie 2 bi, dugg leen ci commentaire yi, ngeen defal ma fa ay cœur yu rouge yu bari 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 bari. Su boobaa dinaa leen dugalal partie 2 bi pour ngeen mën a xam histoire Amara bi fan lay mujj, David lan lay def, ba xam dina takk Roqaya wala bu ko waree takk lan mooy xew. Yooyu yëpp dinaa leen ko wan nu mu gën a gaawee. Alors gars yi, man maa ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo.